Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, kayit yu weex yi ngeen di gis ma dugal fi mooy accord d'échange bi. Accord d'échange bi mooy article yi. Waaw, kon jeex na daal. Bu dee waa Hamas moom signé ñan ñi leen nag, maa ngi wër fuñ kiiwee daal, waaye fa kii na daal, affaire yi daal jeex na, jeex na, jeex na daal. Luñ la ci mën a wax moom jeex na, am na moom. Waaw, am na, am na. Léegi nag Trump nag am na ñu ko fi doon xas, waxoon naa leen ko fi, nii la nee naa leen moo tane bu wuyu la, waaye moo tane, ndax moom pression bii bépp moo ko teg Benyamin Netanyahu. Waaw, moo ko teg. Neewoon naa leen Trump ay mbiram xeex bokku si. Trump moom ab liggéeykat la, talut ay xeex di jël xaalisam di ko yàq fenn, di dépenser ay xeex. Ñi fi nekkoon mooy ñoom Biden, ñooy nit ñu bon ñooñu ñooy noonu yàlla yi, démocratie yooyu, yàlla na leen yàlla rëbb wallahi. Boo leen gisee Antony Blinken sax démb waxam ji mu doon wax noonu, wax ju waxi jaaxle yooyu, moom it boo leen ko xoolee xam ne maanaam d'accord ci accord d'échange bi. Waaw, moom it ko bona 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 bon. Waaw, kayit yi nag maa ngi koy liir, waaye mooy banoo dul ittifaax article yi nga xamee ne mu tënk ci accord d'échange bi, waaye lu maa ngi koy liir nii, mais lu am solo la nii, lu am solo, lu jara denc la nag, ba xam Israël dana ci violer dara, lu jara denc la. Waaw, xam naa nag lu metti si moom la daal. Yii nii ni ma ko gis, ni ma ko liiree nii, lu metti si moom la moom Israël. Waaw, ndax li ma liir moom xawma nu mu def ba nangu, waaye loxo Trump. Waaw, waa daara ji. Waaw, kon mi ngi noonu, wa yawma isin yafraxul muminuuna bi nasrillah, alxuraan la loolu. Kon ñi ngi noonu, ñoom kontaan nañ lool lool, waaye ñun ñoo leen gën a kontaan. Waaw, tey moom li xew moom faaw ma def ngan moom. Waaw, tey moom ku bëgg a reeri moom ñëwal ma jëndal la dibi moom. Tey moom kontaan naa moom. Waaw, gis nga leen journaliste yi ba tey ñu ngi foofu di civil ñoom it. Fadil Wahid moomu nga xam ne ab journaliste la woon te ñu dooroon ko fi bal mu dugg dans le coma si doq bi. Chaque jour yaa ngi gis Ana Sarif di publier naan yaayam gerefoon na fi de la fin pour ñu bàyyi ko mu génn faju ji. Kon tey dana am kii, ndax bu ngeen xoolee li nekk ci biir bande Gaza ci hôpital yi, li ëpp foofu dañoo soxlawoo génn dem faju ji. Te hôpital yi moom xam naa même buñ ubbee Gaza it, il faut ñu bari danañ leen génne dem faj ji de, ndax kaayu garaaw yi ñu yor. Waaw, doy na waar daal. Lii daal tey yàlla daal, yàlla daal, allahu akbar. Tey daal kontaan na, sopp na bi tey. Waaw, tey lii de moom neex na lool. Ah, la fa xewoon kay dafa metti, dafa mettee lool, waaye daal xam naa sax jéye jafa Israël def dëgg, bu xeex bi jeexee nga koy gis. Bu xeex bi jeexee des na gis ay nit ñu bari ñuy sulee si suufi bâtiment yooyu, ndax am na ñu fa des ñu bari ñoo xam ne limim ñi nga xamee ne ñoo faatu dañuy gën a yokk. Waaw, dañuy gën a yokk sax. Waaw, ndax am na loo xam ne sax mënuñu ko woon a gis, ndax Israël moo gaw mbedd yi ba nga xamee ne défense civile bi ñoom liñ jot rek lañ daan génne. Mais après la fa Israël ray dëgg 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 ak lam fa def ci ay jéye. Te it man li may ñaan mooy fépp foo xam ne ñoom ña ngi fay dem, palestiniens yi ñu jiital ñu xool ko daal ba xam waa Israël wàccu ñu fa ay miin wala yu nuroog moom ay miin, mën nañ faa wàcc ay miin sax def ko fa. Waaw, bala ñoo dugg ci béréb yi daal na leen fa gaa yi jiitu daal, sécurité ba xool ko bu baax, ndax loolu it gis nañ ko Syrie. Waaw, gis nañ ko Syrie. Barki dem dugaloon naa fi gone goo xam ne maanaam ab miin la jëloon di ko fowantu, xawma fu mu ko jëlee, xamu ko, Ñëw ba si jege ay benn tantam ak benn doomi tantam ak yaayam, mu explosé ray leen, ñoom dendaloon mu blessé leen. Waaw, Baye Mbacke, ah, lii kay tawfeex dëgg la, tawfeex dëgg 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 mooy bii kay. Kay di ñaan bu mu fi ñëwati sax. Fàttali nag ne fële sa xaw si yoone yi ñoom it ña ngay feetu fi mu ne nii. Ñoom sax ñoom defe naa seen xeex boobu dana jeex, ndax li ko waraloon ñoom nee nañ buñ bàyyee Gaza gi ñuy kii leen, ñoom ñu bàyyi leen. Te it waxoon nañ leen, digoon nañ leen ne Baabul Mandoob danañ ko ubbi dal. Mboolem bato ya nga xamee ne daan na fa jaar di ñëw Israël, ñoom nee nañ dig nañ leen ne leen mën nañ leen a may jàmm. Bato yooyu kii, bato yooyu di mën a dugg daal. Donte bañoon nañ ko sax après, avant guerre, avant ñuy jàppanteeg Israël bëgguñu ko woon, waaye digoon nañ leen ko ne leen boo leen bàyyee Gaza gi ngeen di bombardé, ñu may leen sax bato yi di ñëw, may leen jàmm. Yaman nit wax dëgg Yàlla nekk na ku jàmbar ci mbir yi it, kuñ ngoole saluer. Hezbollah ñoom it seen xeex bi li ko waral lépp ñoom it Gaza taxoon ñu dugg ci. Waaw, Iran it moo doon dooleel ñiy jàppale Gaza, moom it ñi ngi koy saluer, di saluer képp koo xam ne jàppoon na ci xeex bi, di saluer ñun ñi nga xam ne ñaan lañ fi nekkee woon donte amuñu doole. Waaw, te as al du'a silaahul mu'min, Yonent bi ko waxoon, ñaan mooy ngàndaay jullit. Waaw, gis ngeen mi ngi noonu. Bu ngeen ko liiree de, man nag samay bët moom daa xaw a kii moom, su ma ko kiligee nii du ma ko gis. Mi ngi noonu daal, accord d'échange bi, sart yeeg affaire yeeg yooyu yëpp mooy kayit yii ma leen jox nii. Waaw, lépp si ne lépp, ñetti kayit yooyu. Tey ka Israël gàcce dëgg la am. Hamas, xoolal Hamas rek, jàpp say prisonnier nga dugg dëkkam lu tolloog ay 7 mois, 6 ba 8 mois, mënoo fexe fa, wala at sax mënoo fexe ba fu mu denc kii mënoo koo xam. Ba pare mu lay rey, nga mujj yow nangu loo xam ne da nga koo bañoon. Loolu koy victoire la ci état bu toll na Israël. Waaw Guèye, ñu ngi ziar de. Ah, lii kay tawfeex la moom. Waaye di wax ne rek ne Hamas daal daanaka moo gañe daal, ndax li gën a yëm mooy moment yi ñuy defee accord d'échange la sax Hamas gën a am doole. Waaw.
Asalaamaaleykum alhimma. Jaww joo xam ne jaww yu mbégte la ci ville yi nga xam ne ñoo nekk ci bande Gaza, ànd ak fréquence des nouvelles ci jege koo xam ne jege na ko atteindre ñeel accord bi, mooy accordu cessez-le-feu te mooy tëral ngànnaay yi, ak accordu tabadul usra, mooy accord de sens te mooy bàyyi ay prisonniers. Lii la mbégte muy yaatu la, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci mbégte mi, di xam le ne Palestine gagné na guerre bi, gagné na ko, gagné goo xam ne gagné gu leer naññ la, ndax ñoom ba ñuy jóg la ñu waxoon. Ah, Yàlla, Yàlla rek a fi ne, billahi Yàlla rek a Yàlla. Waaw, macha Allah.
Waaw, waa daara ji ba tey gis ngeen fooy wii mooy li tënk accord d'essence bi, ñaari fooy yooyu ba sa des anglais la, xam na dof yaa ko moom wuyu yële. Waaw, mi ngi noonu. Kon si kanam la ñuy def conférence de presse si Doha pour déclarer ko, waaye signé nañ ko ba pare daal, affaire yi jeex na, léegi déclaration bi moo si des. Waaw, Baye Mbacke, tey kay bisu feet la moom tey. Tey kay billaahi man stress bi ma dindil rek, lool rek laa gën a kontaan daal, stress bi ma dindil rek. Fi dama mujjoon dugg fi sax damay def problème. Léeg-léeg faaw nga indi xibaar daal, surtout gone yooyu seet ay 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 lu àdduna loo muñ mu jeex, àdduna wallahi loo muñ mu jeex. Fa inna ma'al usri yusran. Trump mais nag jar naa sant daal, donte aw wuyu la, waaye jar naa sant daal. Waaw, Biden moom kenn du ko fàtteeti moom, Yàlla na dee tàbbi sawara.
Donald Trump de nee na moom accord bi am Te mooy cessez-le-feu bi, mooy tëral ngànnaay yi day. Nee na bu dul woon ak gañe gi mu gañe ci élection yi, nee na bu dul loolu, loolu du am. Nee na nii nga xam ne def na ko ba fexe ba accord am, ba nga xam ne arrêté nañ guerre bi ci condition yi ñu dëppoo ci ñoom ñëpp. Nee na woon bu dul woon ak moom mii, bu fekkoon gañewut, kon lii du am. Kon daal moom mi ngi xamal adduna bi baax ne moom li ko tax a jóg daal mooy dox jëm ci jàmm. Neen daal administration bi mu àndal di liggéey daal, li seen mbir na mooy dox jëm ci jàmm, waaw. Nee na ñi nga xam ne jàppoon nañ leen te mooy américain ak israéliens yi, xel sat nañoo delluwaat seeni kër, delluwaat ci seeni njaboot. Loolu xam ne.
Waaw, gis ngeen Ordon fuñ ci muxayam al Boqaa fil Ordon, ñu ngi noonu di fa feetu biñ yëglee ne déclaré nañ officiellement ne guerre bi jeex na foofu sa bande de Gaza. Waa Ordon ñu ngi noonu. Ñoom nag seen population ba am nañ taxawaay bu baax nag. Seen nguur ga kay ñoom defe naa roi lañ yor. Seen nguur ga moo kii moo xaw a doy waar. Waaw, Cheikh Abdou Wahab wax na dëgg de, wallahi bu ñëwul woon guerre ba du mas a jeex. Man maa la ko wax. Trump la de, ñële moom ñe moom dañoo doy waar lool. Yàlla leen Yàlla rëbb rek. Kon Kataibul Xasaam ñi ngi noonu si mbeddi Gaza yi, ci yenn si gox si secteur bande Gaza, ànd ak ñi nga xamee ne ñooy population boobu foofu di feetu bi nga xamee ne yëgle nañ officiellement ne signé nañ ne xare bi jeex na. Nga xam ne déclaration bi rek moo ci des. Ñi ngi noonu, gis nga leen bu leen seetaanee vidéo bi. Waaw, Anas Sarif mi ngi noonu. Anas Sarif, xam ngeen ne joxoon nañ ko fi jaay sa boo xam ne mooy journaliste bi gën a activant si at mi. Waaw, fan yële joxoon nañ ko fi, moo ko gañe woon. Jàmbaar dëgg la moom it. Mi ngi noonu. Kon kontaan na. Mi ngi noonu, summi na xalxaxu xat la xar bi, maanaam mbaxanam geeram moom mooy kaskam boobu, summi na ko, waa ji tingoom ko, mu bég lool si bi nga xamee ne am na. Kon tey daal bisu mbégte la, àllarba gi moom kenn waru koo fàtte. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, lii daal lañ doon xaar. Radiodiffusion bu Israël nee na muassasatul amniya fi Israël ñu ngi préparé wu ngir retiré wu ci bande Gaza daal, ñu ngi préparé wu daal. Waaw, ba tey gis ngeen waa Liban génn nañ ñoom it di feetu la nga xam ne ñoo fa am.
Alhimma Donald Trump li mu wax dafa am solo lool, ndax nee na ittifaaqu waqf itlaaqi naar mulhami lam yakun yataxaqaq lawla fawzuna at-taarixi allazi asaar lil aalam bi anna idaratiya wala bi anna idaratiya satas'a lisalaam. Nee na accordu cessez-le-feu épique bi, nee na du woon am bu fekkoon gëñewuñu ngañaay historique. Nee na bu doon loolu kon nee na guerre bi arrêté bi du arrêté. Nee na bu fekkoon tey gañewut ngañaay loo xam ne historique la, nga xam ne nga nekk na loo xam ne wan na waa adduna bi ne leen xamal na moom gañe gi mu gañe, xamal na waa adduna bi ne leen administration moom ci boppam doxeenu nguuram, nguur la goo xam day dox jëm ci jàmm. Moom loolu xam ne nguuram gi daal nguur la, wane na nguuram gi lim dox jëm mooy jàmm. Ah, loolu mu wax de yàlla na dëggu ba guerre yi am yépp arrêté, ba ñëpp dox ci jëm ci jàmm, ngir jàmm ci la lépp xaj. Waaw, moom Donald Trump wax na ne maa ngi li ñuy wax enthousiasme, moom loolu xam le xam naa daal jàmbaar la moom, wax dëgg Yàlla lii moom yàlla na continuer rek. Loolu nag bu ko Trump waxee rek mooy ak njàmbaar ak ñeme ak li nga xam ne bëggoon na ko rek am na ko. Waaw, bu dee ci suuf moom, li ci suuf mooy ñu kidnappé woon rek ci américain ak israélien, ñoom xeesa nañoo delluwaat seen kër ak seen njaboot.
Waaw, ñii nag ay élément la yoo xam ne ñi ngi bokk ci Kataibul Xassam, ñoo nekk ci Xaana Yunis noonu di participer ànd ak population bi ci seen mbégte. Dugaloon naa ko fi lool sànq, ma ñii moom daanaka nanguwuñu woon a génn sax, tey nag génn nañ. Waaw, jàmm daal ci la lépp xaj moom, wax dëgg Yàlla.
Israël moom xam naa moom Baye Serigne dina violer accord d'échange bi moom, loolu moom dana am moom. Waaye daal bu taalaatee mbir mi moom na ko leer na xam na ne Trump moom yoonam du si ne, te moom Amérique bu leen tegul loxo rek moom lépp luñ sumb moom dañ say ay defal rek lañ say jëlee.
Asalaamaaleykum alhimma. Baxda al ihlaan an ittifaq waqf atlaq naar, Kataib Qassam tawajjaha risalatan li ahali qitaai Gaza bi tasrihat sabiqa li Abu Ubayda: salaamun aleykum bima sabartum. Kii mooy jàmbar, mooy Abu Ubayda. Niru na bu baax turu turam, turu ki mu tuddee boppam, niru na ko bu baax a baax, njàmbaar gi ak fit wi ak stratégie guerre, mooy xarala xeex ni mu ko mënee, ak plan, tëral ay plan ak macha Allah. Bés bu defee discours nag ñëpp ay daanu, kaddu yu leer te neex lool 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 ci nopp, macha Allah. Nee na ginnaaw boo xam ne déclaré nañ te mooy dëppoo goo xam am na ci wàllu tëral ngànnaay yi, Kataib Qassam jëmale na benn message boo xam ne mu ngi ko jëmee ci waa xita, waa bande Gaza, message boo xam ne mu ngi jëm ci waa bande Gaza ci ay leeral yoo xam ne yu jiitu la ñeel Abu Ubayda. Mu ne: salaamun aleykum bi ma sabartum, macha Allah, salaamun aleykum bi ma sabartum fa ni'ma uqba daar, macha Allah. La ilaha, nuyu jàmm ju rëy yàlla nekk ci yéen ci sababu seen muñ ngeen muñ ba agsi fii, ànd ak ñi ci faatu niñ bëree. Am na ñoo xam ne seen doom ñëpp faatu, deseetuñ dara. Am ñoo xam ne day démb rek maa ngi gis benn xale su ndaw soo xam ne daa toll ci nàmp, nga xam ne famille ba ñëpp faatu, moom rek moo ci des. Benn Palestinien jël ko doomoo ko, jël ko doomoo ko, téye ko ngir sàmm ko, macha Allah. Man daal ree dama jàpp moom. Wax ji mu wax, ban njariñ la am? Ban njariñ la? Yow koo xam ne la fin ngay jeexal lii mu wax ni ban effet la mën a def ak ban njariñ la ak bopp unkam bi.
Kii daa yab nit ñi, kii wallahi kii daa yab nit ñi. Yow 3 fan yi la fi dese, xawma ñaar, xawma ñeent, lan nga fi man ba bëgg a réhabilité waat fële Gaza? Billahi kii daa yabaate, kii daa yabaate de. Yow kay def nga li ngay def ba pare kay yàq fee kii, billahi.
Asalaamaaleykum alhimma. Xalilul Xay nee na du nu fàtte mukk, du nu jéggal, te bokkul ci ñun képp ko, bokkul ci ñun képp koo xam ne day daa ëppal wala daa sàggan ci àqi sacrifice sunu peuple bi rek ci xitaamu Gaza. Waaw, nee na sunu peuple bi day ñoo esegal objectifu noon bon bi di Israël, objectif yi nga xam ne moom la waxoon ne moom lay def, jeexal bande Gaza tàkk, éliminer Hamas. Neen loolu day suñu peuple bi ñoo esegal loolu. Nee na suñu peuple dëgër buñ dëgër, jàpp fuñ jàppoon ba mu dëgër këcc, ak njàmbaaru résistance am bii, ñaar yooyu day ñooy ñi nga xam ne ñooy yi nga xam ne ñoo esegal plan yi noonu bii di Israël. Kon al Quds ak al Aqsa sa tabaxa dañuy des di bokk ci nun rek ak adresse suñ résistance bi ba keroog ñuy am liberté totale, liberté. Waaw, te loolu yàlla na ko yàlla jàppandal ba nga xam da nga am état, seen état bopp, muy état Palestine, macha Allah.
Gaza de wallahi tey kontaan nañ de, ak a ñëw gëj a nelaw. Koo xam ne yow day leer na booy nelaw nii li nelaw sax doo ko mën, ndax booy nelaw yow yaa ngi fuglu ne fii nga tëdd ab missile mën na la fee fekk. Mu leer ne Israël guddi gu jot day bombar. Loolu léegi maanaam dara gënu koo kii, nelaw sax mënuñu ko woon. Seet laahi bu liy jeexee limub sax ñi faatu dana gën a yokk, ndax bu liy jeexee koor yu bari danañ ko gis ci suufu bâtiment yi ak foo xam ne nit ñi mënuñu ko woon a àgg.
Asalaamaaleykum alhimma. Al Jazeera day am na image su texte de final bi nga xam ne moo ñeel accord cessez-le-feu te mooy tëral ngànnaay yi ci bande Gaza, moo nekk noonu ngeen di gis. Waaw, texte bi moo nekk noonu, mooy texte de final bi. Asalaamaaleykum alhimma. Al baytul abyad mooy Maison Blanche, wala sax al baytul ahmar, Maison rouge. Mais comme ni ko sëñ Malick waxee, première étape bi nga xam ne war naa tàmbali dimanche Li ci war a am nag mooy arrêté guerre bi, tawaqquful qital, mooy arrêté guerre bi ak tàmbalee bàyyi otages yi ñu jàppoon ak dolli aide yi war a dem bande Gaza. Loolu moo ci am. Waaw, moo tax mu ne accord bi am ci wàllu cessez-le-feu te mooy tëral ngànnaay yi, ci lañu war a jeexalee arrêté xeex bi ba pare dolli bu baax aide yi nga xam mooy ndimbal yi nga xam moo war a dem ci population bu bande Gaza, ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ñu ngi dund ay conditions yu metti, yu difficile, yu jafe daal, yu métti daal. Yàlla na Yàlla taxaw. Asalaamaaleykum alhimma. Ginnaaw boo xam ne déclaré nañ ci accord bi nga xam ne mooy cessez-le-feu te mooy tëral ngànnaay ci bande Gaza, Hamas nee na accord bi am. Waaw, nee na daal accord bi am réalisation la ñeel sunu peuple bi ak sunu résistance bi ak sunu xeet wi ñun ak peuple libre de monde. Loolu la waa Harakatu Hamas déclaré ñoom.
Xoolal kii da daal ma saay-saay bën bi dama xet ñett ñett saay-saay yu bën yi ñii, Yàlla na Yàlla toroxal rek. Xam naa ne fekkoon ñii ay bandi lañ rek, ñett ñii yàq ci àdduna yàq ci këram gu gi, maanaam dañ tàmbali opération yu mag a mag pour mën a defaraat Gaza, construire ko ba mu baax baax. Muy kàcc yow sa ndongo tànk àdduna ak alaxira, alaxira doo fa takk ngeen ndongo tànk, xanaa ndongo tànk ay duma àdduna ma sa ndongo tànk moom jeex na tàkk tàkk tàkk, ay waxtu des. Yaa Kamala Harris mi ak Blinken mi doomi xañ ñett doomi xaraam yi, ñii de ñii ñoo bëgg wax ci ñoom sax ndax xam naa bu fekkoon am naa sañ-sañ bi kon naa wax lu bon a bon a bon a bon a bon de, lu bon a bon naa ko wax, waaye nag amu sañ-sañ wax ko. Waaye ñii de yàq nañ loo xam ne nii, laa ilaha illa rasulullah, yàq nañ lu bëree bëri ci bëri ci àdduna ñett ñi nii. Yow li ngay wax concerné wala di naan danañ defaraat bande Gaza, yow lu ci sa yoon? Yow boo jógee fi da ngay dee. Yow xam naa ne dee ci kaw lal nii yow koy mën a ko def, xëy xëy ñu ne bàyyi nañ leen. Yow moom baax na, saay saay bën bi kii moom Blinken mi nga xam moo yoroon sawar bi rek, bu demee fa taal fële, jógee fa taal fële, jógee fa taal fële. Kamala Harris saay saay bën bi, lii tax Yàlla jox leen nguur gi xaj. Li ma bëgg a wax nañ ma ko jégal de, wóor na Yàlla, li ma bëgg a wax de nafsatu mas doon isaa jaasa ko de moo ne ci sama dënn bi, xanaa dama ko mënta génne, waaye su ma génne woon ay saay saay bën ñii daal wéré bënd wéré bënd ñii kanam weng gi ak gémmiñ gu tuuti gi mu ne gémmiñ muus nii xaj. Naa bàyyi noonu ndax li ma bëgg a wax mun ne mënu ma ko wax, naa bàyyi noonu. Al isaa tak fii deman xaqal, li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax, kon naa tibb fa sore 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 sore.
Salaamaaleykum waa Alxima, maa ngi leen di siyaare ñëpp tey am mbégte di wax ne daal li ni ko donga daara bi ñu ne ci daara ji ni ñu ko daan wax naan àllarba këllum meew, waaye këllum meew boobu de tey moom mbégte mu ma ci doon bég mu tey mee ko raw. Barke borom Tuuba, sëñ bi tey bég naa, tey damaa bég a bég a bég a bég ba sama mbégte mi ku dégg ni may waxe sax xam ne bég naa. Barke borom Tuuba, Yàlla na jàmm yàgg. Li alxuraan di wax rek, fa inna mahal usri yusra, inna mahal usri yusra. Wallaay ndeysaan, jafe-jafe yu ne ak jàppandal moo nekk ci ginnaaw, waaye sa yaj'alullahu ba'da usri yusran. Yàlla jërëjëf. Ay waay waay waay, accord am na, nga xam ne da nga mën a toog bis boo xam ne sax maanaam doo gis ñu rey ab jullit. Allahu akbar. Ay waay, alhamdulilah, Yàlla jërëjëf. Accord bi nga xam ne moo am ci diggante Palestine ak Israël ba tax maanaam donte ne 40 fan la sax ñu mën koo toog duñ bombardé Palestine. Allahu akbar. Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla, sant Yàlla, lépp rek dañ koy delloo Yàlla suñu borom. Yàlla jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag la ma doon wax rek, gaañi jullit ak ñaan rek la am, nañ continuer di ñaan, nañ continuer di ñaan. Sóorati fiile yi am na solo, def na effet bu baax a baax a baax. Nañ ko continuer rek te xam ne jullit ñaan rek la am. Ña ca terrain ba, ña ca terrain bay def la ñuy def, waaye nañu continuer di ñaan. Tey moom waa Palestine ñi ngi feete, waaye du ñoom dong koy feete. Mboolem jullit ñi doon topp la doon xew foofu rek danañ feete, rawatina man moom. Ay Yàlla jërëjëf waay, Yàlla jërëjëf.